Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mouhamadane Lo moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen yëgal bu baax a baax ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi xalifa Serigne Touba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, wàcc si Serigne Hamsatu Mbàkke mi moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa daayira Xuddaamul Xaddiim, ñëw si jëwriñam ji doomam di Serigne Bachiru Mbàkke Coro mi nga xam ne mooy président moral bu daayira Xuddaamul Xaddiim. Ñu leen di yëgal bu baax a baax a baax ndaje mi nga xamante ne moom la ñu amal alxames bii di ñëw si kër Serigne Touba gi si Daaru Manaan le 8 avril, incha Allah rabbi. Bu ñu jullee tàkkusaan pare, ñu ngi ko yëgal mboolem taalibe Serigne Touba yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem daayira yi ne si dëkk bi yëpp, mboolem chef de quartier yeeg chef de village yëpp, mboolem koo xamante ni yaa ngi yëngatu si war may dëkk bi, ñoo ngi la si woo bu baax a baax a baax, rawatina ñi nga xamante ni daayira yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi, kuréelu xasida yeeg association yi si dëkk bépp, ñoo leen ci woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Daayira Xuddaamul Xaddiim, sëriñ bi joxe ndigal ñu leeral lu bëri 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 fi ñu commencé ak fi ñu toll ak fi ñu fas yéene jëm. Ku ne xam na ni daayira Xuddaamul Xaddiim mooy daayira bi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi dénk ñu saytu war may Sëriñ Tuubaa si dëkk bi ak li ko wër, ak mboolem boo xamante ni moom la sëriñ bi bëggoon si dëkk bi ak lim fi tere lépp. Ñu war koo leeral nag, kàddu yi war a jóge sëriñ bi, war koo jàllale mboolem taalibe yëpp. Ñu bëgg mboolem taalibe yëpp ñu fekk ko, incha Allahu rabbi, si kër Sëriñ Tuubaa gi si Daaru Manaan lay doon, alxames bii di ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku ko dégg, ñoo ngi sàkk nga jot li ko sa morom. Jërë ngeen jëf.